Mu ne foo gis kuy toroxal jigéen, saña la waat ni kooku nit ku torox la. Alaaji Pap, jigéen kenn du ko toroxal. Parce que Yàlla moo ko màggal.
Kenn waru ko topp ci lenn sax.
Parce que Yàlla moo ko màggal, te koo fi bëgg ba di ko topp ngir ni mu mel, jigéenu ko jur. Jigéen dong nga sañ a waat, Alaaji Pap, ne danaa fi jur ko ñépp di dégg. Gisoo Maam Jaara Buso ba ñu ko muuree di ko yóbbul Maam Mor Anta Sali. Maam Jaara Buso daf ni Yàlla dafa wax ci Alquran ni maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyina. Maam Jaara Buso daf ni Yàlla nee na gannaaw Sayyiduna Muhammad yonent dootul ñëw.
Wa sallam.
Waaye man Maam Jaara Buso, li ma mën a waat mooy budul woon ak aaya Alquran bii nga xam ne Yàlla du wax ba pare di weddi boppam, kon man Maam Jaara Buso danaa indiwaat yonent.
Kon lu Yàlla dooleel, ku ko toroxal daanu.
Ku toroxal daanu.
Ok.
Jaara Buso, volonté bi ma am, bu Yàlla waxul woon aaya bi, man Maam Jaara Buso maay indiwaat yonent.
Moo tax ku ci am jigéen bu capable, bu ko topp. Yàlla doo dooleel, da ci am ñu capable nag. Te ci am ñu garaaw ñoo xamante ni boo leen toppee sax rey leen, homicide volontaire lay doon.
Pap, jigéen Yàllaa ko teral.
Wallaahi, Yàllaa ko teral.
Jigéen Yàllaa ko yëkkati. Lu mu mën a mel ak nu mu mën a mel, muñal ko. Mais Pap, bu ñu demee ba toll ci jamono boo xam ne da ngay am sa soxna di ko dóor comme ku yor jaam, am sa soxna di ko saaga comme ku yor jaam, toroxal guddeeg bëccëg, te nga ni bëgg ngaa avancer, ku la ni da nga avancer da lay nax.
Dëgg la.
Ñaar yi àndul. Toroxal jigéen di yokk, toroxal jigéen sa àdduna di baax, toroxal jigéen di yëkkatiku, ku la ko dig da lay nax. Yonent bi nee na koo gis mu tedd di teral jigéen, ne ko nit ku tedd nga. Loo cay déggee mooy ku leen di toroxal da ngaa torox. Ànd day neex ngeen ànd, mu naqari ngeen di ànd, benk yi ci biir mënta ñàkk.
Parce que jigéen magasin la, te d'habitude magasin ci la ñuy denc objet yu am valeur yi.
Loo muñ ci jigéen, Yàlla teral la ko ci sa njaboot.
Ndabal Yàlla la.
Yenn saa yi nga dëkk ak jigéen joo xam ni moo raw Jacqueline.
Kuy Jacqueline?
Zékatu film boobu.
Yow doo yore waaye ci pël yi nga.
Zakizan.
Ah, Zakizan. Madame Guissé Ndeye Binta, xanaa jaaxle nga ci kii. Dëgg la de.
Zakizan yi dañoo bari ci kër yi.
Dëgg la, am na ay Zakizan quand même.
Am ay Vandam.
Dëgg la de. Xanaa Vieux Diouf ñaari Vandam la yor. Màkk la ñu ànd, minute bu nekk naa ma non, sama jabar yi laa bëgg a jëndal oud. Ma ne ko demal ci n'importe quel oud, mu ne ma non, oud bu cher bi laa leen di jëndal, sinon du ma yegg kër ga. Ma ne ko nga dal hôtel.
Est-ce que yorul ay pandim sax?
Boo demee de ñaari ninja la yor këram.
Am na ñoo xam ne Pap, ku nekk ak ñoom, soo leen muñalul doo yendoog ñoom.
Wallaahi, dëgg la.
Ndax bari ay benk ñing.
Dañ leen di muñal rek.
Waaw, Alaaji Pap, am na jigéen ñoo xam ni ci sa digg bopp bi la ñuy toog.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Am na ñoo xam ni boo leen xasee takkal wujj moom, noppeeti ngaa am jàmm li des ci sa dund.
Am na ci ñoo xam ni comme ay teeñu ndel, xam nga ndel du am teeñ en principe parce que amul kawar, amul kawar, mais dañ te ñuy mel ni benn teeñ wuy wër ci sa ndel fondel wi rek.
Am na ñoo xam ni fitna lañ lay dëkkeel guddeeg bëccëg. Am na góor ñu dee ba pare di dund.
Dëgg la.
Am na góor ñoo xam ni waxuñu ko, mais ñi ngi safara. Xeetu safara yi am yowmal xiyaam xàmmee nañ ko fii ci àdduna, stage nañ. Am na góor ñuy stage safara. Maa wax ak yow de.
Ay oustaz.
Bari na góor ñu ne ci réew mi ñu ngi stage jahannama, xam nu mu mel.
Bàyyi bàyyi dëgg yi nga yow, gis nga dëgg yi moo tax nit ñi di la mere. Say xeetu dëgg. Ñooñu Yàlla leen Yàlla sàmm, mais li ñuy wax jigéen lañ leen di wax, muñ leen.
Mais muñ leen. Ku nekk ak jigéen mu lay bund xatal te mënoo koo bàyyi, da nga koy muñ.
Muñal vraiment. Boo demee sa kër papa mu delloowaat la, dellu sa kër jabar.
Mais Pape, li fi am kenn xamul lan la.
Wallaahi.
Am na góor ñoo xam ni ku leen dimbali ñu jël.
Mais jigéen des koy muñal moom.
Wuy ndimbal gi gaa ñi di wax de, am nañu ko soxla de.
SOS.
Wuy ndimbal.
Yàlla na Yàlla sàmm leen.
Kon nag jigéen ñi, Pape, nañu respecté waat seen jëkkër yi.
Allahumma amin.
Jàpp nit ki di ko mbugal, di ko rat, mayoo ko jàmm, fatt ko. Ku daan góor gu daan posé 40 kilos dem ba dese 15. Ndax fitna yu metti. Doo añ heure. Amoo kàddu ci sa kër. Sa jabar respecté wu la. Buy génn du la tàggu. Lu ko neex def. Boo waxee mu ne dalaa fas ci la fa sërëm. Ñeme woo ko. Am na ñoo xam ne, Pape, ñi ngi dund safara fii ci àddina. Mu metti ci ñoom lool. Am na góor ñoo xam ne xamuñu bànneexu àdduna. Seen jabar ji moo leen teg fitna. Am ñoo xam ne buñ dee génn, Pape, buñ guddeewee dañu Mën nañoo mbëkk sax xale te duñ ko yëg.
Ni ñuy défendre jigéen et tout ça, baax na itam ñuy jàppale di ñaax yenn ci góor yi nga xamante ni ñu ngi souffrir.
Mais dafa metti,
Y en a plein.
Nanu góorgóorlu, waaw, am na góor ñuy souffrir, Pape.
Bëri na lool.
Am na góor ñoo xam ni nattu bi leen dal, seen jabar yee leen ko teg.
Bëri na lool.
Xam nga góor boo demee ba ragal sa jabar, dee moo la dee moo jaadu ci yow.
Dee nga, dee nga presque.
Dee nga, ngay dund rek, mais dee nga.
Dee nga presque.
Ragal sa jabar, ñeme woo ko, di fët fëti.
Dee nga presque.
Bu la nee foo newoon nga bëgg a dee.
Doo dee sax demi dee, double dee ngay dee. Relation toxique nag, kenn obligé wul des ci.
Mais Pape, ragal sa jabar moo jaaduwul. Bëgg-bëgg àddina yépp nga am ko te ñeme woo ko ndax sa jabar. Am am baa ngi fi, mën-mën baa ngi fi, bëgg ngaa takk deuxième femme, lépp yow mën nga ni ñuy yoree jabar, mën nga ko, mais amoo fitu takk parce que booy takk di dee.
Dëgg la de.
Takk moor.
Ah.
Takk dee.
Takk moor, dëgg la.
Booy takk di dem, amoo fitam. Li gën, maanaam li gën a métti ci àddina mooy am say bëgg-bëgg, am moyen yoo ko defee, ragal sa jabar tax defoo ko.
Moo tax booy takk, takkal Vayde yi, bul takk Van Damme wala Jackie Chan.
Wala Jackie Chan.
Dëgg la de.
Mais takk koo xam ni, Pape, am nga ay bëgg-bëgg, yow bëgg ngaa takk ñaareel. Yow wut nga téléphone boo xam ne du wàcc oto bi. Téléphone oto bi.
Xam nga loolu yooyu.
Ñeme woo mu dugg ci kër gi.
Ak ma cee aayoon.
Yaa ngi sàcc.
3 heures laay wàcc de l'après-midi, mais 18 heures laay yëg. Wax yépp. C'est vrai ah.
Numéro yi nga ciy bind ay jàllo kenkaayir.
Dëgg la.
Ay Moussa Téer.
Dëgg la, ay Youssou Ndour.
Ablaye Coiffeuse.
Man moom Ndiaga Ndour moom xam naa ni amel naa ko ak ndax numéro yëpp Ndiaga.
Mais Pape, loolu fitna la.
Sama rakk, sama benn xarit dafa toog ak jabar ji, toog ak meilleur xaritam. Waaye turu gelam yëpp meilleur xaritam boobu la ci def. Teg téléphone bi nii ci table ji, moom jabar ji toog, meilleur xaritam boobu toog. Téléphone bi sonné, turu meilleur xarit bi toog affiché wu.
Kii woote mi ngi toog.
Moo toog.
Deux la ci waroon def, daa juum. Njaga Ndour Saalum.
Njaga deux. Njaga Ndour de.
Wala Njaga Fatick.
Numéro yëpp Njaga laa ci defoon man à l'époque.
Mais Pape, am na ñu sonn de.
Wallaay am na ñu sonn.
Am na góor ñoo xam ni, Pape, ku yebu di leen di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dimbali leen.
Mais sant Yàlla parce que parce que Toujours ci li ma jàng ci yéen borom xam-xam yi, jigéen mooy imraatu. Waaw.
Xam nga jigéen nag, Pape, soo nekkee ak moom, dafa am benn nitu Yàlla bu nekk ci réew mi boo xam ne dafa mës a xëy xëy rek ne mënatu la supporter benn kay jabaram. Wiiru ci benn garab di fa noppalu. Dégg naa picc yi def délégation ni ko 3 fan a ngi nii lekkuñu naanuñu, parce que ñun Yàlla mi ngi ñu doon dimbalee ñuy lekk ci barke muñ gi ngay muñal sa soxna. Ba nga nee gàddaay nga nag, ci la ñu Yàlla pine boobu ba léegi lekkuñu.
Waaw, muñ dafa baax.
Ndekete muñ gi am na ñeneen ñu ciy jariñu ñu bokkul ak yow. Parce que boo déggee Yàlla ak muñkat yi ñooy ànd, muy muñ yombul. Wuñu nga bañ a bëgg sa jabar, bëggal sa jabar ba fa bëgg yam.
Dégg lu may picc de. Pour lan teral ay picc? Oustaz, ñu jàll ci beneen question bi. Vraiment yow da nga ñuy baab daal, des fois baab yi du ko fi jar. Am na beneen question, Oustaz. Kii mu ngi laaj naan kilifa gu mag nag moo ma yónnee laaj bi di ma ko laaj. Mu ngi wax ni dafa am ku jigéen koo xam ni ñaar ñoo ko bëggandoo.
Waaw.
Kenn ku ci nekk sunu borom dimbali na la ci teraanga.
Waaw.
Waaye ñoom ñaar ñëpp, comme un hasard, dañu ko proposé ndoo. Nee na nag moom ci jëmmi boppam, ku jigéen ki am na yërmande kenn ki, waaye cofeelam ci keneen ki la ko am.
Waaw.
Muy ñaari proposition yoo xamee ni am na ko te fi mu ne dafa ub boppam.
Li gën de mooy buy dugg, mu dugg ci ki mu bëgg.
Ci ki mu am cofeel.
Waaw.
Ok.
Parce que lu nekk nit mën na koo négocier ba mu des nopp. Pape, nopp dafa am solo de. Jigéen bu nobee borom këram, lu coow li bari bari dana toog muñ.
Dëgg la.
Mbir mépp a ngi ci nopp.
Ci nopp.
Pape, nopp dafa am solo.
Dëgg la de, nopp.
Da ngay fexe ba ki ngay nekkal na nga ko nopp, koo nobul ba ko.
Nopp.
Gis nga nit boo ko nobul, lu mu def dalay soof.
Dama la nopp. Gëj naa ko dégg. I love you. Dama la nopp.
Moo paradis.
Moo paradis, ouais, y en a qui disent ça. Mais nobel nga sëy ki nga nopp ci ki nga am cofeel.
Sëyal, maanaam sëy ak ki nga nopp moo ëpp intérêt sëy ak ki nga yërëm.
Ok.
Ki nga nopp, Su amul da nga muñ ànd ak moom ngir nopp gi nga ko nopp. Ki nga nopp nu mu mën a mel da nga ko supporter parce que yaa ko bëgg. Moo tax Yàlla ni sëy wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma, na cofeel gi am. Li feeg nit ki demagoo ba dof ci moom, nobagoo ko. Ku mën a wax it da ngay toog sëy parce que da nga koo bëgg. Ak lu mën a xew da nga koo nopp. Bëgg nag yëg da caa am solo.
Dëgg la, yëg koy.
Kenn du utiliser mbëggeelu nit bay gaañ nit.
Dëgg la.
Yenn saa yi nga gis koo xam ni ni nga koy torturer, xam nga ni Yàllaa ko nattu ci yow mu bëgg la. Ngay jeu ci xolam. Loolu kenn du ko def.
Amina.
Parce que li ko dal mënoon na laa dal.
Amina Doudou Thiam ndeysaan, noonu la mel ci Doudou Thiam.
Mais Yàlla dalay nattu nga bëgg koo xam ni xamoo lu tax nga bëgg.
Mais am na xeetu mbëggeel yoo xamante ni nattu la.
Mais Yàllaa koy def.
Mais am na amul saar pour, parce que yenn saa yi nit nopp ba dof ba sonn sonn ci sonn coono boo xamante ni day mujjee manqué. Amul ay saar ak ay julli yoo xam ni boo ko defee mu dañ sa xol?
Mbëggeel la, Pap. Waykat ba waxoon na ko.
Amul prix.
Majnuunu Layla. Dafa bëgg Layla ba bu rombee miiru ñoom Layla, miir bi lay fóon.
Oh, man amoon na koo xam ne dama ko bëgg ba "I love you" laa ko daan woowee.
Day tàmbalee koñ ba koñ di fóon miir bi.
Ndax bëgg Layla.
Waa quartier bi di ko jëw naan dof na ak a ñàkk fayda. Mbokk yi ñëw di ko yedd naan ko bàyyi Layla.
Layla la bëgg.
Bàyyi Layla. Bloqué Layla. Loo gis ci Layla?
Ay Layla.
Famille bi nga bokk kenn mësu cee ñàkk fayda.
Laay Layla laa Layla. Xam naa Layla lu neex la rek.
Mësuñoo topp ci ginnaaw jigéen di daw. Bàyyi Layla.
Tey Layla.
Ku wax ba àggal jox sa morom. Mu ne mbokk yi pare ngeen? Ñu ne waaw. Mu ne leen li ma neex ci wax ci waxtaan wi mooy wax ji ngeen di wax di tudd turu Layla.
Kii moo ñàkk fayda.
Xam nga nu mu ko waxee? Uqabbilu zal jidaara.
Wallaay wa Layla.
Wa zal jidaara. Wa ma xubbu diyaari sharafna qalbi walakin xubbu man sakana diyaara.
Wa Layla. Ay ay, astafurlah. Oustaz, Oustaz, ba la toppee du ñu julli ji juba te damaa bëgg en plus de julli bi ñun ñëpp ñu déglu xutba bi, parce que xutba bi dafa am solo. Dégg naa ngeen nii ci julli bi la bokk. Donc bu ñu leen bëggee may jàmm ngeen dem concentré wu ci xutba imam bi, faaw rek ñu enchaîner. Donc question bi réponse am mooy loolu pour ki nga xamante ni moo ko doon laaj na dem ci ki mu amal ci ki mu am cofeel. Alors yeneen question yi on va les afficher en même temps ci écran bi ci ndimbalu El Hadj Vieux Diouf. Ñu ndokkeel bu baax Aminata Doudou Thiam, borom këram Doudou Thiam, di bégal itam mère Soukay.
Pape Omar Koli.
Omar Koli lu mu wax?
Moom mooy commandant Mariste.
Waaw.
Nee na laajal ma Pape Cheikh Diallo fan la jëndee jàllaabeem bi ndax dama koo bëgg.
Ah ba dama dem ba Dubaï. Dama dem ba Dubaï.
Mais commandant Pape Papa Ngoog, dégg nga Pape.
Commandant jàllaabi bi daal soo benn jigéen moo koy jaay, jatu lay la tudd. Naa bind numéro téléphone am, sama téléphone dafa déchargé wu ba fay, waaye dinaa bind numéro téléphone am wala ma jox numéro téléphone bi oustaz, sinon naa ko bind ci compte yi ma am ci réseaux sociaux yi, Pape Cheikh Diallo Univers, Facebook, Instagram ak TikTok. Donc jatu lay moo koy jaay ca Dubaï. Merci. Donc question bi ñu tegal ko téléspectateurs yi. Oustaz, kii mu ngi laaj naan son mari l'a abandonné pendant un an, léegi elle demande si le mariage est toujours valable. Moom nee na borom këram da ko abandonné lu tolloog at, mu ngi laaj ndax sëy bi dagan na ba tey, sëy bi am na ba wala amul ba tey.
Mi ngi ci mariage ba tey. Abandonné sa soxna taxul nga fase ko. Dafa bari nag ci réew mi. Xëy xëy abandonné sa jabar, mel ni xamatoo ko. Bàyyi ko définitivement te libéré woo ko. Mag ñi ñoo daan faral di wax ni tànk day tàlleeku wala mu damm. Mooy nit soo nekkeek moom dem ba sentiratoo cofeel ci moom, danga koy libéré mu dem. Ànd dagan na, tàqalikoo dagan na. Waaye téye nit ki abandonné ko mu mel ni ku bokkatul ci sa dund, loolu jaaduwul. La jaadu nag ca ndaw sa mooy mu waxtaan ak borom këram. Bu fekkee bëgg na ko ba tey, fa lillahi alhamdu. Bu fekkee bëggatu ko, mu libéré ko. Bu ko mënta libéré, mu waxtaan ak ay kilifaam, delloo ko lam ko mayoon ba mu koy takk, ni ko summeeku naa ci sëy bi, jàpp iddaam, bu 3 mois jeexee wala mu gis ñetti règle la, mu dem sëy ci.
Bu jotul, bu mënul jot jëkkër ji, jëkkër ji abandonné ko rek noonu.
Mu Waxtaan ak kilifaam.
Ay mbokki jëkkër ji.
Kilifa mën na jël sa baay bi la mayee, am na responsabilité yi boo génnee lañ la mayee woon ca sëy ba, sa baay am na droit tas sëy bi.
Même bu fekkee sëy bi def na ay at, après mu jékki-jékki abandonné la.
Tribunal, su ngeen demee nga yóbbu ko ci yoon, bu ko tribunal tasee, l'islam day fekk si tribunal, day accordé tas ki.
Waaw, l'islam moo baax nag te mën a adapté wu.
L'islam téyewul kenn.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Téyewul kenn.
Déedéet, déedéet.
Sëy bi far force nga toog ci, duma la fase, duma la may sa baat, sa baat da ngay toog di souffrir. Amul fenn. Ku ci toog ci sëy te respecté wuñu la, téye wuñu la, boo fa toogee yaa fa bàyyi sa bopp.
Est-ce que
L'islam buntu yépp la ubbi, ku bëgg a sorti sorti. Mais téye jigéen, toppatoo woo ko, abandonné ko, takk jigéen teg ci kawam. Te góoru sénégalais ku bees lay bañ a gis. Su amee ku bees day fàtte ki fi nekkoon définitivement.
Am ndaa toj ndaa baaxul sax.
Mais loolu baaxul, kañ ngay am ndaa yu bari.
Topp sa bànneex rek.
Waaw, moo tax abandonné taxul sëy tas. Mais nag suñu abandonné, yaay waxtaan ak ki la abandonné.
Am na ay règles.
Mu létt la mbaa mu firi la.
Am na ay sart yu ñu teg.
Am na ay conditions. Ñaan nga baat, nangu wuñ laa may baat. Abandonné nañ la, nañ la wax lu leer. Yaa fi bàyyi sa bopp ak yooyu yëpp wóorul. Waxal nit ki lu mu mën a dégg, comme ba nga koy bëgg da nga ko ne woon je t'aime. Boo koy fase, wax ko baat bu leer mu mën cee jàpp.
Très bien.
Ok.
Dafa am fase aussi obligatoirement dafa war a am seede ou pas?
Déedéet.
Mun na bañ a am seede.
Mën nga fase sans seede mu wér.
Yéen ñaar ngeen toog rek nga ne ko may naa la sa baat.
Nga toog nga ne ko je l'aime pas.
Mais est-ce que jigéen bi mën na tas sëy bi? Mën nga yooyu dem ba mu yàgg nga ñaan sa borom kër baat mu
Saa yoo bëggatul am nga possibilité ñaan baat, maa bëggoon bëggatuma.
Ok.
Góor dëgg nag bu xam luy sëy, xam luy jaamu yàlla. Ku la ni may ma sama baat, nga sëngëm lu ko. Mu waxaat la ko, nga sëngéem lu ko. Nga dem ba xam ni kii nag moom li muy wax ñor na ko, libéré ko mu dem.
Wallaahi, bàyyi ko mu dem, wallaahi, wallaahi.
Ku la ñaan baat, pap, ne la maa la bëggoon bëggatuma la. Boo dee gor di nit doo ko téye.
Mu ngoog, yàlla tegul kenn lu Mu ngoog.
amul sens. Ba ko mu dem wëri sensam, nga wëri waat sa sens.
Moo gën a yomb.
Mais nag bu ngeen tàqalikoo it na rafet. Mooy ku ne na wax ci moom, na wax ci moroomam lu rafet.
Mais léegi tàqalikoo yi rafetatul de.
Mais bàyyi nit ki ba pare foo toog di yàq deram.
Rafetatul de.
Lii laa dund ak moom.
C'est pas c'est
Te da ngay bàyyi nit ba pare.
Léegi tàqalikoo yëpp a mos.
Mel ni ku génn ci kër gi te génnoo kër gi.
Dafa mos.
Xam nga yow bàyyi góor ba pare, chaque jour nga woote di laaj renseignement, lu mu xëyee tey. Ban jàllaabe la sol.
Dëgg la de.
Luñ ko lalal nàpp, lu mu ndekkee, mi ngi lekk carotte ba tey wala bana ko. Yooyu ñàkk fayda la.
Fan la jaar?
Génn ci kër gi te génnoo ci kër gi. Nit soo ko bàyyee da nga koy jàmmal. Waaye bàyyi nit ki te lu ko dal nga ni gisagul dara. Doo yàlla, doo yonent bi.
Dëgg la de, dëgg la de.
Gisagul dara. Waxoon naa leen ko bilaay kii dara daa tombe rek.
Dëgg la de.
Amul kenn ku man kanamam man gannaawam. Fii koo fi bàyyi, yàlla boole ko keneen ku ko téye.
Barki Sëriñ
Ku jugee ci ay loxo dugg ci ay loxo. Yàllaa fi ne de.
Dëgg la de.
Tey ma bàyyi la nga torox, amul fenn. Yenn saa yi nga bàyyente sax gën a enjoy. Am keneen koo xam ni la muy dund ak yow ci bànneex ak mbëggeel séqoo ko woon ak ka nga bàyyi. Mais nay rafet. Saa yoo bàyyee nit yàq ko. Saa yoo bàyyee nit sosal ko. Sénégal ngay gis ñaar ñuy sëy tàqalikoo, ku ne di génn ci Facebook bi ak TikTok bi, di indi ay version.
Looloo am.
Lii moo am ci sama jëkkër, nii lañ tàqalikoo, ku góor ki génn lii la ma ban sens la am. Góor gu way dëgg du toog di wili pande ay problème am ci internet. La ngay siq ak sa soxna yow la concerné. Booy bàyyi da nga koy bàyyi, amoo looy rendre compte kenn. Am nga droit téye, am nga droit bàyyi. Mais ne ci TikTok beeg Snap bii di def ay épisode. Lii moo tax amul sens. Koy leeralal, koy waxal. Ku soxla li ngay wax, ku ko bëgg a xam. War ngaa bàyyi bàyyil, war ngaa téye téyel. Àdduna méttiwul. No comment, no comment.
Kese.
Mu jeex.
Donc je pense que réponse bi leer na nañ. Jërëjëf yaa Oustaz. Ñu jàll ci beneen question toujours proposée par internautes yi ak hashtag bi di Midi Plus. Premier rendez-vous infotainment de la mi-journée, utile ak agréable, information ak divertissement, c'est tout ce que je vous propose chaque jour diggante 11h45 jàpp 14h30. Donc laaj bi yaa Oustaz, kii mi ngi naan: Oustaz, un père de famille qui ne réveille pas sa famille pour la prière du matin, que dit le Seigneur? Kii mi ngi naan borom kër, maanaam papaayu kër gi, père de famille, borom kër bu dul yeewu fajar pour julleendoo ak jabootam, lu ci diine wax?
Jërëjëf Pape. Yàlla dafa waxoon ci alquran ni kilifa yi nanuy yee waa kër gi ñuy julli fajar. Wa'mur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka rizqan. Yàlla nee na soo nekkee kilifa di yeewoo ci kër, fajar gu ne war ngaa yeewu yee sa njaboot ñu jug julli. Loolu moo jaadu.
Obligatoirement.
Obligatoire la. Kilifa du nelaw bàyyi ay njabootam ñu biddanti, kër gi amul jaamu yàlla, te kër gu amul jaamu yàlla dafay gent. Lu mu xumb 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 du am yàlla. Kon kilifa gu nekk war nga yeewu yee sa soxna, yee say doom, taxaw ci kanam jiite leen ñu julli.
Loolu mooy rôlu kilifa ci biir këram. Waaye kilifa goo xam ne li ngay doyee say doom mooy ceeb bi jeex na, suukar si jeex na, facture bi jeex na, laaj daal nga leen di doyee, mais jaamu Yàlla moom doo leen ci gunge, doo leen ci orienté. Loolu du rôlu kilifa. Kon kilifa li mu war a def ci këram mooy bu jaamu Yàlla gotee nga jiitu, njaboot gi topp ci sa ginnaaw, Alaaji Pape.
Mu ngoog, defe naa loolu leer na. Am na beneen laaj ñu joxe ko peut-être. Voilà, Oustaz, kii mu ngi laaj ni il a vu du sperme sur son habit sans savoir quand cela a eu à se produire alors qu'il avait déjà prié, doit-il reprendre sa prière? Nee na dafa julli ba noppi, ndekete yére bi mu jullee takk na ndoxu mëniw te xamul fu ndox ma jógee.
Jërëjëf Alaaji Pape. Yenn saa yi dana faral di am. Da nga gis koo xam ni benn jàllaabe rek lay lonkoo, du ko wàcc.
Waaw, di ko jullee tout le temps.
Di ko jullee, di ko fanaanoo.
Di ko yendoo, waaw.
Te loolu mën nga ci gént. Dara génn ci yow. Su boobaa boo gisee ni jàllaabe bi am na maniyu, da ngay xalaat ban julli nga ci mujjee julli. Wa man raa fi manaamihi maniyan yaabisan laa yadri mata asaabahu igtasala wa aada ma salla qablahu min aqiri nawmatin naamaha fihi. Loolu mooy texte bi ci Laxdari yu. Dañuy wax ni bu fekkee nit ki dafa gis maniyu ci yéreem, xamul kañ la, day xalaat ci xelam: yére bi kat maa ngi ko soloon mardi. Julli yi ma julli woon mardi ba fii may waxee ak yow, dama koy baamtuwaat. Ginnaaw bi ma fóotee yére bi nag ba pare. Maanaam boo calculé kañ nga ko soloon, yan waxtu nga ci julli, nga baamtuwaat ko. Parce que bi nga ciy julli waxtu yooyu dafa amoon sobe. Léegi nag bu fekkee da ngaa gis ci grand boubou bi tey par exemple fii maniyu bi fii la nekk ci ronron bii, nga vérifier yére bi yépp amul maniyu.
Mun na bañ a nekk tam ma néew ne est-ce que xool rek ni ma néew la, mun na nekk, je sais pas, jus de buy boo doon naan mu turu buy, ma néew dafa buyee, je sais pas. Mais yére que muy ma néew ou pas, boo xasee ba am ci ay doute, laab na wala laabul, set na setul.
Léegi su fekkee da nga kaa gis nii.
Changé ko.
Mu nekk nii ci ronron bi nii kese. Nga vérifier yére bi yépp, fii kese moo taq. Nee na su boobaa fii kese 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 ngay raxas.
Doo ko fóot?
Déedéet.
D'accord.
Su fekkee da ngaa gis ni fii kese moo am sobe, fii kese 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 ngay raxas, doo fóot yére bi yépp. Su fekkente ni bii da ngaa xool yére bi nag mu am fii, am fii.
Looloo tudd tis.
Da ngaa tëradi.
Fekk tis na. Fa tisati.
Am fii, am fii.
Fekk ndox mi tisati na ba tasaaroo.
Su boobaa da ngay jël yére bi yépp.
Fóot ko.
Nga fóot ko.
Ok.
Parce que fu ne gis nga mu am sobe te xamoo fan ak fan la. Yére bi yépp ngay fóot. Bu fekkee benn place kese ci yére bi moo am sobe, foofu kese ngay fóot.
Mais bu am sobe moom, dégg naa bu taxee ci yére itam, balaa ñu koy fóot dañ ko war a xay ba pare.
Dañ koy xay ba pare. Xam nga nag Sénégal ñiy xay bareetul. Dañuy jël lépp dugal ci machine bi.
Sumbandoo.
Machine à laver yi li xaw ma. Bi mu ñëwee ba léegi xay dafay jóge. Te bu fekkee yére yi dafa am yu am sobe, nga boole ko yi amul sobe, boo ko dugalee ci machine lavage bi yépp ngay jox sobe.
Bu la leeree.
Même bu yére yi setee mënta julli. Moo tax yenn saa yi nga gis ku sol lu set mais setul.
Kon yére yi fi setul bëri na de. Allah na kiraaw faraja. Yow da nga waroon di ñëw ci télé bi chaque jour, barki Serigne Touba, di ñu leeral lu leerul woon suñu bopp. Mais yére bi bu la leeree ñu takk na so, balaa nga koy dugal machine wala balaa nga koy fóot, na nga ko xay ba pare.
Da koy xay. Boo ko xayee, ndox mi nga ko xayee.
Xay mooy mel ni kuy lenqali.
Boo paree ndox moomu da nga koy tuur.
Ok.
Soo xayee yére yi ba pare, mag ñi dañ daan xay yére ba pare, pap, xay ko ba mu pare, nga doog kaa fóot. Sinon di nga jël sa yére yi amul woon sobe boole ko ci sobe bi. Lan moo tax ñu tere la même boo amee janaba?
Mag ñi loolu la ñu tuddee bàcc.
Bàcc.
Waaw, dañ bu ñuy daan fóot dañuy bàcc ba pare.
Doog a fóot.
Sumb fóot bi doog a teg ci beneen Ci beneen ndox bi.
Doog a fóot.
Ñett paan lañ daan fóotee.
Gisoo yow mi am sobe, yow mi amee janaba, sëy ak sa soxna ba pare war a sangu farata, dañ lay tere ndox mi boo ñëwee brusquement nga dugal ci say loxo. Saa yoo ñëwee ci ndox mi dugal sa ñaari loxo, jël nga sobe bi yépp def ci ndox mi. Boo sangoo, sangoo woo ndox mais sobe nga sangoo.
Munoo rooteeg say tànk, nooy def? Yow bi ñuy bëgg a tàggoo nga compliquer affaire bi. Looy roote, looy tànkee? Faaw nga sub ci ñaari loxo yi di.
Boo ko ci defee amoo cangaay.
Mais kon nooy def?
Ok, da ngay wut satala wala nga wut pot mu dox sa digganteeg ndox mi.
Ah, wax nga dëgg.
Mais saa yoo ñëwee rek soobu nii agsi rek ne nii, jël nga sobe si nekkoon ci yow yépp dugal ci ndox mi.
D'accord, yàgg naa def.
Léegi dañoo bëgg.
Man sama ñetti raxasu yu njëkk yi dama nii rek ba muy ñetti yoon.
Sangaay yooyu yëpp dara baaxu ci.
Bilaay dara baaxu ci yow Oustaz. Yàlla baax
Moo tax ñu bëgg nga wut satala.
Te naa jënd lu satala rek.
Jëndal satala boo paree. Alaaj Paap.
Oustaz, kàddu yu mujj yi lan lay doon, mot de la fin? Mais satala moo gën a wóor quoi.
Moo gën a wóor, Pape.
Waaw, jënd satala wala pot boo xamante ni day dox sa diggante ak ndox mi, sa ñaari loxo yi du ci dugg.
Sinon sobe bi daf ciy wàcc.
Waaw.
Te loolu nekkul lu gën. Sangu farata nag dafa bari kilifa yoo xam ne sax mënaguñ ko ba léegi. Dem ba nekk mag, nekk ak sa soxna, mais daf lay xaw a difficile. Ok, beneen question amul?
Vieux, bu amee beneen question ñu joxe ko, mais 2 heures tamit jot na te da nga ñuy imposer léegi dem déglu xutba bi. Dernière question bi kon: après l'ablution, sa main a involontairement touché son sexe. Il demande si cette ablution est finalement valable. Nee na dafa jàpp ba noppi, loxo bi laal awraam te tayu ko. Mu ngi ñaan ndax njàpp loolu toj na wala tojul.
Su fekkee fii moo ko laal.
Mu ngi laaj. Paume bi.
Paume bi bu rouge bi.
Waaw, vieux, wane ko, waaw.
Bu fekkee sa peau bu xonq bii moo laal sa awra. Bu ñu nee awra nag mooy sexe bi directement la laal. Nga teg ko ci nii. V ci awra bi nii. Bu ko laalee xonq-xonq bi, su boobaa sa njàpp yàqu na. Mais bu fekkee xonq-xonq bi moom laalul sexe bi directement, côté yi rek la laal, wala el yi, su boobaa yàqul sa njàpp.
Ah, bu ko filee noonu grawul, parce que moom nee na tayu ko.
Waaw, moom laa la wax. Bu fekkee li ko fel fii la te yëg na fel gi.
Ah, bu dee fel-fel gi fii la, njàpp li toj na, mais bu ko felee el nag, frôlé.
Bu fekkee el yi la laal, njàppam yàquwul.
Ah, c'est très clair.
Mais bu dee affaire bi directement, jigéen affaire am direct la laal, wala góor zakaram direct ci peau bu xonq bii, day yàq njàppam.
Donc boo xasee ba jàpp, éviter foofu.
Éviter foofu.
Très bien.
Bu ko laalul rek njàpp mi yàquwul.
Jeex na. Moom la titi woy boo ko laalee à éviter. Mu ngoog, defe naa leer na. Njàng ak njàngale nag moo ni mel ci wàllu pédagogie, dafa ci baax ñu teggi garde-fou ngir gën a leeral li ñuy jàngale pour yéen téléspectateurs ak internautes yu Télévision Futurs Médias. Li ci des nag, dañ leen di bàyyi ak coow li, ngeen commenté TikTok challenge def yëpp. Maak Oustaz Modou Fall daañu dellu si waat incha Allah vendredi prochain. Sinon man lundi bu 11h45 jotee maa ngi fii ci beneen Midi Plus. Semaine bi yëpp ñu ngi àndoon ak ki nga xam ne ni moo di Pape Samba Thiam, tonton Mac toog mu Serigne Fallou, El Hadj Vieux Diouf moo réalisé tey. Ñu gërëm bu baax Adja Binta, madame Guissé, fàttewuñu ñoom Seydi Jamil ak équipe yi nekk ci ginnaaw yëpp. Ku lim juum, ñu ngi leen di gërëm. Li des ci programme bi nag, bu leen fàtte, week-end bi yëpp di ngeen dundu élection yi en temps réel ci sunu bànqaas yëpp, moo xam ci Télévision Futurs Médias, ci suñu site internet du www.igfm.sn, suñu compte yi nga xamante ni am nañu ko ci réseaux sociaux yi, RFM ak télé bi. Donc lépp rek ngir permettre leen ngeen dundu élection yi. Oustaz, yan kaddu ngay tëjee Midi Plus su tey bi?
Jërëjëf Alaaji Pape, ñaanal la réew mi yëpp namoon nañu suñu jàkkaarloo man ak yow. Ñaan Yàlla, Yàlla gën laa kàttanal.
Allahumma
gën laa dëgëral, may la fan wu gudd lool.
Amiin.
Ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaan Yàlla réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin, amiin.
Ay élection la ñu jub, waaye nag du ñu ay noon, du ñu it ay nit ñoo xamante ni bii ay étranger lañ. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ, dëkk ci réew mi. Kon lu mu ci mën a doon, nañ ko def ci jàmm.
Ku ne am nga droit far fi la neex.
Ku ne am nga droit far fi la neex. Su la Yàlla defalee jàmm ba dimanche, boo xëyee nga sañ sa ba rafet, ndekki ba suur, dem ba ca ba kii ba fa ñuy voté, nga xool ki dal sa xel te nga bëgg ko te nga yéene ko majorité ci réew mi, nga voté ko.
Voilà, bu mer dee am sax ñu def ko affaire football, affaire nawetaan, affaire mbalagante.
Moom daal Sénégal la.
Voilà, xam nga man Pape Djibril laa faral, yow Macky Sall nga faral ak ña mu àndal. Donc yow mun nañu mbalagante, bu ma la gañee, ah xam nga tooñ la, xam nga mu nekk yëfu sportif quoi, fair play, mën nañu tooñante, mais bu mu jur benn tension.
Waaw, bu mu jur benn tension.
Loolu la ñuy ñaan, macha Allah.
Moom daal na mel ni làmb rek. Ku ne am nga mbër moo faral, waaye teewul ñëpp ay Sénégal.
Sénégalais lañ. Ñu def ko ci jàmm, def ko ci dal. Ñaan Yàlla ki gën ci réew mi, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Amin.
Yàlla defal ko ko ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ñu voté, ki Yàlla namm ne yaay ëpp majorité, Yàlla nga ëpp majorité ci jàmm, ëpp majorité ci dal, ëpp majorité ci lépp. Parce que nag Yàlla mi nu bind xam na ki gën ci ñun, te li gën rek lay def. Kon nag ñu ngi woo Sénégal gépp ñu def élection yi ci jàmm, def ko ci dal, ñaan Yàlla réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amin, amin.
Ñaanal nag le ministre Moustapha Diop, mooy maire Louga. Barki démb damaa dem Louga, Alaaji Pape mu defal ma teraanga yu rëy.
Gis naa lépp.
Te sër.
Man léegi patama saf ay wax ju bëri dootuma ci fekk de. Gis naa lépp.
Mansour nee na.
Dégg naa lépp, mais pat rek. Yow man dootuma la wax dara, oustaz. Billaahi dama décidé ah ni yow dootuma la wax dara. Décision boobu laa jël. Yow xamoo ma sax.
Moustapha Diop, xam nga boole nañu ma ak yow.
Amul problème, gis naa lépp, dama la ne man.
Mais comme Viviane Comme Viviane dañoo boole woon, moo ubbi dossier bi, nga bëgg
Gis naa lépp. Ma daw, ma daw wax, ma daw coow ah.
Nga daw coow, yow itam dawal coow. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Amin, amin.
Asalaamaaleykum.
Jërëjëf yaa oustaz, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Bàyyi la ak sénégalais yi ba ci kanam, ndax kenn ku ci ne wéttal nga ci moom, moo xam ci réseaux sociaux yi ba ci Télévision Futurs Médias, nii nga ñuy bégalee ba noppi itam di ñu gindi, fekk ñu ba ci sunuy habitude, ànd ci ak ñun, waaye di ñu jëlee ci mbon di ñu jéem yóbbu ci fu baax. Loolu la ñuy doyee ab guide. Yàlla Yàlla sàmm la. Li ngay doon tout tànk yëpp, yaa ngi jëriñ réew mi, te kenn ku ci nekk boo dee jëriñ sa réew baax na itam ñu lay sargal. Moo tax damay bég ci di ànd ak yow chaque vendredi ci Télévision Futurs Médias. Bon week-end, bon appétit et à lundi incha Allah.